Juste après événement mars yi, wax ni yéen ndaw yi dañuy nekk ci seen machine di kàcc kàcc. Loolu moo tax tey ji inspiré leen ba ngeen tuddee ko mafia kàcc kàcc. Mais bëgg naa tey ji nga ñëwaat ci, gën ko approfondir, rawatina terme mafia bi.
Waaw, boo xoolee ñun ci réseaux sociaux la ñuy yëngu. Plus particulièrement Facebook lañ ñu gën a xamee. Yàgg nañ fa, pratiquement def nañ fa plus de 10 ans, parce que depuis 2010 ñu ngi sur Facebook. Donc voilà, ñi commune di jàng, di jàng, di bind, xam nga, dem ba benn instant Sénégal yëpp commencé di ñu bàyyi xel à travers suñuy publication ak loolu ak suñuy position yi ñu jël. Léegi nag, bon voilà, ñu dem ba benn instant en 2012, régime Macky Sall daal di ñëw. Ñun ñëpp ñu amoon ci yaakaar. Man mi di wax ak yow, deuxième tour élection présidentielle bu 2012, Macky Sall laa voté loon. Donc mënu ma koo bañ. Ñu dem ba ci biir, ñu gis ay affaires yoo xam ne mu ngi koy def, yoo xam ne ñun ànduñu si. Ñu taxaw nag, commencé nag di génne suñuy position à travers les réseaux sociaux ak yooyu noonu. Bon, ci lañ demee ba ci biir nag, bon, affaire yi commencé jël beneen proportion bu gën a rëy. Ñu dem ba benn instant, parce que réseau yi commencement bi gars yi dañu ko ñàkkaloon fayda tuuti. Comprendre nga? Léegi nag ci dañ demee ba ci biir, ñu xam ni c'est un puissant outil de communication. Donc maa ngi gis ni sax président Sonko, commencement ba gars yi ñu ngi ko doon taxé de candidat des réseaux sociaux. Mais boobu gars yi xamuñu lan mooy réseaux sociaux dëggantaan, parce que réseaux sociaux, je pense que am na dëkk yu bëri yoo xam ne def na fa ay changement, lu ci mel ni ay Égypte ak ay printemps arabe bi. Ñëpp gis nañ li xewoon. Réseaux sociaux yi bokkoon na ci li ko gën a favoriser quoi. Donc ñuy dem di dem di dem ba benn instant. Après nag affaire bi jël proportion bu jéggi dayoo, parce que gis nañu tamit gars yi, surtout avec l'affaire Adji Sarr ak yooyu noonu, communication bi gars yi féete côté bële yëpp rocc ci seen bopp ci réseaux sociaux pour wane ne affaire bi c'est une affaire privée. Ñun tam ñu gën a investir réseaux sociaux yi, fexe ba sénégalais comprendre li xew. Ci lañ demee nag benn instant, xam nañu loolu neexul ñi nga xamante ne moom lañ ko seexal, muy suñu adversaire. Ñu dem benn instant, ñu gis le président de la République def benn sortie, daal di menacé, daal di yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci ordinateur yi di kàcc kàcc yi, di saaga, di xuloo, di ngeen xam ni ba ci bu ci kanamee di ngeen xam ni lépp dëgg la. Comprendre nga? Léegi nag ñun on s'est senti visé, parce que ñun nous nous considérons comme ses opposants, parce que ni muy doxalee neexuñu, te am nañ ci droit, loi may nañu ko, constitution may nañu ko. Ñu gis ni lii c'est une menace, menace voilée la. Ci la ñun tamit ñu def benn réponse. Réponse bi mooy ñu tuddee ko mafia kaj-kaj. Léegi le terme mafia nag, gars yi, c'est un peu péjoratif, dëgg la, on en est conscient ñu bëri, parce que boo déggee mafia rek, sa xel day dem ci ay mafia italienne, mafia chinoise wala mafia russe, affaire yooyu. Mais ce n'est loin de la mafia. Benn langage la, parce que avant ñuy créer lii, commencé woon nañ di gis gars yi naan ay mafia bi, si ku ci bokkul xiir bi dalay dal. Langage yu banlieue, langage yu xale la, langage yu réseaux sociaux la. On a adopté le même langage pour juste renvoyer à un groupe, comprendre nga, comme ni mu mel ni benn association wala benn groupe wala ñoo xam ne dañu jékki-jékki formé wu benn club wala genre affaire yooyu ko quoi. Donc loolu lañ kii ñu tuddee ko suñu bopp mafia kaj-kaj. Terme bi ça n'a rien à voir, parce que boo xoolee ñun déjà acte yi ñu def ba egsi fii, parce que yaakaar naa ne am nañu instant bi 2 ans, parce que boo xoolee 23 juin 2000 2020 2021 ci lañ juddu woon, ci lañ ñëwoon place ni nga ko waxtee Grand Yoff, terrain Grand Yoff fi ñu doon fêté anniversaire 23 juin. Ñu ni fay t-shirt, yéeg ci podium bi, wax ak sénégalais yi. Foofu la affaire bi juddoo carrément, nit ñi commencé xam naan mafia kaj-kaj, mafia kaj-kaj. Mais ñun boo xoolee sax côté bi ñu gën a yëngu, politique bi dañ ciy yëngu, mais social bi lañ ëpp luñ def ay action, parce que boobu noonu ba manifestation boobu jàllee, après dañu dëgmaloon Tabaski, ñu daal def benn cagnotte, am ay 3 millions de francs CFA. Ñu dem ci benn daara boo xamante ne mi ngi nekk Kër Mbay Fall, ñu octroyé leen 500 000 pour ñu solal xale yi yëre yu rafet ci jour Tabaski bi, parce que ñoom tam waruñ leen fàtte. Li ci des ñu jël ko distribuer ko à travers huit régions du Sénégal. Xam nga, bien vrai que bëri woon, mais dañ doon joxe enveloppe 25 000, 25 000. Région bu ne yóbbu nañ fa 100 000 francs, ni ah, ku jege foofu ay néew yu doole nga fexe yóbbu ñu ko, parce que suñ doole noonu la tolloon. Je pense que on ne peut pas sauver le monde même avec des milliards, mais je pense que acte bi moo am solo, wane solidarité. Sénégalais yëpp tamit jël ci exemple, koo xamante ne jege nga, koo xamante ne mën nga koo dimbali, nga dimbali ko te Yàlla tax. Loolu moo ñu si dugaloon.
Mais c'est-à-dire solidarité boobu ngeen di prôné, mu nekk lu am solo. Ngeen di yëngatu ci social, di def ay cagnotte comme ni nga ko waxee nii, di dimbali ay néew yu doole, di jàppale nit yi ci Tabaski, yenn événement yi ak yu ni mel, di jënd ay ordonnances ak yeneen, parce que damay suivre seen page, bëri na activité yoo xam ne ngeen koy def ci suuf.
Bien sûr.
Mais ndax jàppoon ni terme mafia bi dafa yàq lu bëri ci li nga xamante ni moom ngeen di def, parce que day tax ñu féetale leen ci benn côté bi?
Non, yàqul dara, parce que je pense que terme bi, comme li ma la ko expliqué sànq, c'est-à-dire langage la. Da nga gis gars yi naan mafia bi, mafia bi ko ci bokkul xiif. Moom laa la expliqué sànq, langage yu banlieue la. Ñun dañu juste adopté affaire boobu, mais à travers les actes ku ko déggee, yaakaar naa bu mafia yëpp meloon nii moom, réew mi, àdduna bi dina avancer.
Waaw, parce que ñun yaakaar naa ni mafia boo xam day ñëw fekk ay néew doole di leen dimbali, di xool li nga xamante ne mooy jëmale askan wi kanam, yaakaar naa bu mafia yëpp meloon ni moom.
Léegi Mafia Kàcc Kàcc, ban nu mu lëkkaloowee ak Kopar Express?
Non, lëkkaloo wuñ ci benn côté. Ñun dañu gis Kopar Express, man mi di wax ak yow, Yàlla xam na ni Kopar ñi ma ci xam récemment laa leen xam. Dama gis plateforme bi kat c'est transparent, parce que tey jii benn lien la, soo bësee nga dugg, nga envoyé sa somme, da ngay gis clairement que lii nga envoyé, ba pare ngay gisaale progression de la cagnotte à temps réel. Donc loolu, je pense que même ñi nga xamante ne dañuy jéem a luubal sax, loolu bu ci amoon, parce que tey jii su ñu defoon cagnotte par exemple mu am 5 millions, ñëpp Sénégal yëpp gis nañ ci koppar bi 5 millions. Tey jii boo génnee lu dul 5 millions, dinañ gars dinañ xam ne am na feneen foo dugal xaalis bi. Loolu moo ñu si dugal. Ñu gis tamit plateforme la boo xam ne dafa facilité bu baax a baax suñu travail, parce que à travers cette plateforme du xaalis bi di yow yaa koy gérer, ñoom ñoo koy gérer ci seen i numéro ak seen i compte bancaire ak yëpp. Nit ki day dugg rek mu xool Wave, Orange Money, carte bancaire, Free Money, fépp foo xamante ne moom jekku na ko pour envoyer fa xaalisam, mu bind turam ak santam, numéro téléphone am ak lépp, envoyé ko. Nga xamante ni Sénégalais sax dinañ xam ñan ñoo dugal seen xaalis. Donc je pense que loolu moo ñu si dugal rek, mais Yàlla xam na ni amuñu benn partenariat boo xamante ni ay xaalis ak amu ci. Ñun dañuy def cagnotte. Boo xoolee ñun cagnotte yi, Mafia Kàcc Kàcc moo ci dul gagné un franc. Ki ñu koy cagnotal moom, bu ñu ko joxee xaalisam, moom moo ci am xaalisam. Kopar Express, képp ku dugal am na ci pourcentage, comprendre nga? Ñun rek, ñun Mafia Kàcc Kàcc, ñun ñooy def, parce que lii jàppuñ ko liggéey. Xaalis ku ko bëgg da ngay dem nga liggéey, mais ñun ñu def jàppuñ ko liggéey, dañ koy def te Yàlla tax. Obligation la, devoir la boo xam ne war nañ ko defal suñu réew. Ñu ñëw du servir comme ñëpp, loolu kese la.
D'accord, ci loolu am ñuy wax ni plateforme Mafia Kàcc Kàcc dañu ko teg nii rek ngir mun di jaarale ci suuf xaalis bi, blanchir xaalis ak yu ni mel. Loolee ban tontu nga ci am?
Loolu ay accusation farfelue la. Yaakaar naa ne wax ji bon moom fi mu jógee la cosaanoo. Loolu moom bu amee, ah, yaakaar naa ci pays du droit lañ nekk, te nguur gi ñu jàkkaarloo tamit seetaan nit ñi bàyyi ñu ci lu ñu neex. Ñi ngi yàkkamti ñu def benn faqasal bu ndaw rek bañ am fu ñu jaar. Kooku nag buñ la ciy xaar dafa am nooy doxalee. Ñun yaakaar naa ne dofuñu bay jàkkaarloo régime bu toll ni régime bu Macky Sall ba pare di def ay tappale, ay blanchiment ak yooyu nga xam te ne lu ne mën na la cee fekk. Donc loolu moom, wax boobu très sincèrement yëngaluñu.
Parce que même Hannibal Djim bi nga xamante ni jàpp nañ ko déjà, sa gis-gis par rapport ak arrestation, liñ koy tuumal bokk na ci ni dafay ut koppar yi nga xamante ni tey jii mun nañ koo jël jënd ci ay bagages wala yu ni mel, mun koo jëfandikoo ci askan bi ci lu nga xamante ni xaaruñu ko ak yu ni mel. Loolee nag moom refusé na ko, dàq na yooyu la accusation, donte ni nag passé na li nga xamante ni moo di guddeem bu njëkk ni koy démb foofee ca kaso ba.
Waaw, tout d'abord dañuy ñaawlu arrestation boobu noonu nga xam ne dañ ko considéré comme politique rek, comprendre nga? Parce que Hannibal li mu doon def arrangé wul gouvernement bi fi nekk, parce que boo xoolee képp koo xamante ne gouvernement bi wala Macky Sall bëgg na la faagaagal, ñun dañuy taxaw ni li du fa amee. C'est le cas aussi comme capitaine Touré ak yooyu noonu, bañ ko dàqee fi mu doon liggéey, affaire yooyu la ñu taxaw soutenir leen, parce que jàpp nañu ay sénégalais lañ te jalgatuwuñ benn yoon yoon. Donc buñ leen bëggee toroxal, ñu dañuy taxaw. Hannibal ci foofu la nekkoon di def social bu am solo, macha Allah. Amul lenn lenn loo xam ne lu illégal la loo xamante ni mus na ko def, parce que man j'en sais quelque chose. Hannibal yàgg nañ di waxtaan ba tout récemment rek këram laa jaaroon añi, xam nga, añee foofu, ñu toog waxtaan ci lu yàgg, affaire yooyu noonu. Mais bon, comme dafa déranger woon, comme man ni ma doon déranger, man jàpp ma yóbbu kaso. Donc voilà, c'est la même chose. Donc dañuy ñaawlu, di ko apporter tout notre soutien, te incha Allah nous ne lâcherons pas, nous ne lâcherons pas aussi tous les détenus politiques, parce que ñun bañ nekkee ci biir dafa am ñoo xam ne dañu doon xeexal, comme ay Colidep ak ay Y'en a marre, ay groupe yëpp. Vraiment ñi nga xam te ne toutes ces personnes épris de justice ñu doon xeexal, parce que xam nañu jàppewuñu lu dul ci ay affaires politique. Donc ñun tamit dañuy continuer ci même dynamique boobu.
C'est-à-dire ni ma la déggee nga wax ni dafa mel ni xaaru ngeen arrestation Hannibal Djim.
Non, mais Hannibal, man sama arrestation Hannibal Djim, muy képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloo Macky Sall, amul kenn ku muy bett. Nous sommes tous en sursis. Kenn ku ne mën ngaa xëy ñu jël la yóbbu. Parce que man tey jii sama cas boo xoolee lan lañ ma jàppee, Sénégal yëpp seede nañ. Donc dossier boobu sax du ma ci dugg, parce que comme dossier en instruction la, man je respecte la justice, je respecte aussi mes avocats yi nga xamante ni loolu mooy seen métier, loolu moo taxoon ñu jàng ba am ay diplôme ñëw di ma défendre ci loolu. Am loo xam dama leen koy bàyyil, mais Sénégal yëpp gis nañ li xew, partager publication yi, jàppale si yóbbu la. Ñun xam nañu motivation réelle bi du woon loolu, mais adversité bi ñu am ak régime bi fi nekk rek moo ñu yóbbeel yëpp. Hannibal c'est le même cas ak force spéciale ak gars yi yëpp ñi nga xam ne ñoom Ndongo Diop, ñoom Diop Taïf, loolu kese la. Parce que gis nañ fi ñoo xamante ne ñi ngi jàkkaarloog, ñi ngi ànd ak nguur gi fi nekk.
Diop Taïf sama xarit bu neex sax.
Voilà.
Nee naa jàpp nañ ko neex.
Voilà, leur place n'est pas en prison.
Sont d'honnêtes citoyens, dañoo xeexal seen réew. Lépp lu ñu am seen réew moo, lépp lu leen xañ, lu nga xamante ni ñàkk nañ ko, seen réew moo leen ko xañ. Parce que ñëpp xam nañu combat bi moom, boo ci nekkee, am na ay affaires yu bëri dootoo ko mën a am, mais suñu réew moo ñu ko jaral. Donc nous sommes tous en sursis. Képp koo xamante ne tey opposition au régime nga, opposant wu Macky Sall nga, tu es en sursis. Kenn ku nekk na nga xaar bis ñëw ñu jël la yóbbu comme ni ñu ma yóbboo, comme ni ñu yóbboo Hannibal ak yow.
Donc du Hannibal kese, am na Azoura Fall.
Azoura aussi.
Imam Moustapha Diédhiou moom it arrêté nañ ko. Donc te moom da doon revenir rek ci actualité bi, ci nu mu koy defee ci jàkk ji chaque jour buy amal li nga xamante ni moo di ay xutbaam ak yu ni mel. Donc moom it interpellé nañ ko ni ki àjjuma, bu ñu sukkandikoo ci Walf bi nga xamante ni moom moo joxe woon nouvelle bi. Ousmane Sonko nag ci fan yi ci ginnaaw artu woon na ba sax woowoon li nga xamante ni moo di société civile bi ngir ñu artu ci lu ni mel. Mu mel ni nag lu ni mel du ci ni ñu koy waxatee sax, duggul ci nopp ku tëx. Parce que Moundiaye Cissé bu ONG 3D, gis naa ko, commencé na porter li nga xamante ni moo di combat am. Jàpp na ni série d'arrestation yi nga xamante ni ñi jege Pastef wala ñi ci bokk ñi ngi koy dund, loolee jéggi na dayo.
Waaw, jéggi na dayo trop, parce que vraiment loolu lañ gis tey jii kaso ba ma fa demee, daanaka man ñin fa jàpp ñëpp, xam nga booy yi nga xamante ni kii yëpp ay booy Pastef lañ. Man gisuma fa sax booy beneen parti buñ jàpp ci affaire politique. Booy Pastef yi kese la ñuy jël di leen persécuter, parce que lan? Président Ousmane Sonko moo leen déranger. Nit nag bu lay ut jéem-jéem mënu la jot, day jéem a xool ki la gën a jege.
Est-ce que c'est parce que da ngeen Sañ booy Pastef da ngeen sañ, am ngeen fit. Lu leen neex ngeen di wax ci réew mi, di porter ay combat, ñeme dem ba jeex. Est-ce que tamit du souvent yéen prêter le flanc ba ñu am lu leen di jàppee pour yóbbu leen ci kaso bi?
Non, pas du tout. Man giseewuma ni lu ñu neex la ñuy wax. Ñun dañuy wax li nga xamante ni moom la ñuy suñuy àq ak suñuy yelleef la, ndax yaakaar naan kenn ku ne am nga droit à l'opposition, am nga droit à la liberté d'expression, am nga droit à l'opinion. Comprendre nga? Teg ko ci yar ak teggin. Comprendre nga? Man mii tey jii, man mi wax ak yow, man mosuma nekk ci réseau di saaga kenn, wala may ñàkk teggin benn kilifa, wala may wax lu ma warul wax Macky Sall sax ci boppam. Donte je suis opposé à lui, musuma ko saaga, mais toujours li ma war a kaas dama koy kaas ci fulla ak ci fayda. Loolu nag, je pense que loolu moo leen gën a metti saaga, parce que ñoom ay saaga sax dérangé wu leen de, parce que gis nañ fi ay saagakat yoo xamante ne seen côté lañ nekk.
Mais boo ne li ngeen di wax garaaw, kon ay cadre Azoura Fall lu ñu ko mën a jàppee?
Non, en fait kaddu Azoura Fall, man très sincèrement mën naan la seetaanuma ba tey vidéo bi mu wax, mais man jàppam bettu ma. Képp ku jege président Ousmane Sonko, sa jàpp bettu la, sa jàpp mënu laa bett. Mais foofu dama fay wax benn affaire, comme li nga wax mbirum prêter le flanc, loolu dama ci gën a woo patriote yi à la vigilance. Bu ñu may tamit Macky Sall loo xamante ni dina ko mën a teg suñu ndodd, parce que koo xamante ni dafay ut lu mu la jàppee, bul prêter le flanc. Loolu ma dama koy wax, parce que mën nañ wax li ñuy wax, ànd ci yar ak teggin, def li nga xam ne moom la ñu yoon may ci fulla ak ci fayda, du tere suñu combat egg fi mu war a yegg, parce que tamit askan bi dañuy seetaan.
Parce que Azoura mi Toppee Doguma la, mais li ñu koy toppee bokk na ci offense au chef de l'État, ci kàddu yi nga xam mujj na ko yëkkati ci vidéo bi mu doon wax ci oto Ousmane Sonko bi nga xamante ni toj nañ ko.
Kilifa yi dañuy seetaan.
Je pense que sax après loolu si nga lancé li nga xamante ni moom mooy cagnotte bi.
Waaw, parce que
Ngir ñu mën ko utal ab oto blindé. Cagnotte bi dinañ ci ñëw, mais par rapport ak ay propos yàgg na def ay live, yàgg ko dégg ay vidéo yu muy def. Donc na nekk la nekk nag nga xamante ni tamit moom mun naa ni waxam tamit neexu woon carrément. Est-ce que tamit lu ni mel yéen waru leen ko woon teel a artu?
Non, wax bi moom mënul neex, parce que jëf ji ñuy jëf neexul. Parce que tey jii boo xoolee ñu war a def suñu manifeste, suñu meeting Mbàkke, ñu interdit ñu ko, préfet jaar ci ay motivation yu farfelu yoo xamante ni ay trois personnes ñoo war a signé, deux personnes signé. Xam nga loolu ay caaxaan kese la. Donc ñun dañu tere li nga xamante ni suñu droit constitutionnel la, ñu teg ko ci wàllu politique kese. Loolu metti ñu dem, parce que constitution moo ëpp doole décision préfet. Constitution moo ñu may ñu kii, autorité bi da nga ko war a yëgal rek, comprendre nga? Moom mu jël ay dispositions pour encadrer loolu noonu. Léegi ñu dem, gis nañ dafa xew, ñu dóor ñu ay lacrymogène, dóor ñu ay xeer. Vraiment ñuy ñaawlu li xew foofu yëpp.
Mais yéen tamit ndax lajju leen foofu laataa ngeen ñëw ci saccage yooyu, chez Ousmane? Yéen Yàgg ngeen déposé ay demande pour manifester, yàgg ngeen ko bind, yàgg ngeen ko déposé.
Saccage la.
Ndax tamit du lajj bu yéen ci yéen bu ngeen demee bu mag ci yéen, bu ngeen demee bay déposé ab demande, ñu naan leen ay ñetti nit ko war a signé, ñaari nit ko war a xam, yéen xamu leen naka la ñuy bindee ab demande?
Non, xam nañ ko, mais dama ne la, c'est-à-dire loo gis am na lu ko waral. Njuumte mënul we, ñun ay nit kese lañ, comprendre nga? Mais dafa am, gis nga, en droit dafa am lu ñuy wax les formalités substantielles ak les formalités non substantielles. Formalité substantielle, par exemple booy def demande, formalité substantielle mooy formalité condition boo wax ne mënul ñàkk ci demande. Par exemple nga bañ a respecter délai bi, par la force da nga ko war a respecter. Boo ko deful, Demande dafay nul, mais dafa am formalité yi ñuy wax non substantielle. Formalité yooyu noonu, c'est-à-dire formalité yoo xamante ni du mënul yàq dara ci demande bi. Par exemple, ay affaire, ay détails la, ñett nit ñoo war a signé, ñaar signé. Boobaa préfet mën na woo troisième ni gars yi indi leen troisième personne mu signé, ñoo war a signé. Kooku troisième personne bu ñëwee signé, ñu autoriser manifestation bi, loolu amul benn problème. Mais comme gars yi dañuy xaar détail bu gën a ndaw rek, mën nañ ci basé. Mais mën naa waat ci Yàlla ni bu fekkoon waa APR ñoo defoon demande boobu, ay militants APR ñoo ko defoon, gars yi duñu xool sax, bu doon benn nit a signé sax dañ koy autoriser.
Mais sànq da nga wax lu am solo sa biir wax, da nga ni njuumte du wees.
Waaw.
Ay nit ngeen.
Waaw.
Kon mun ngeen nangu ngeen ni juum ngeen ci ni ngeen bindee demande, mais ci loolu.
Non, defal ndànk.